Wala grave ba baax.
Kon dëgg-dëgg mbir yi mu doon loo xam ne dafa jëmoon rek ci wax ji nga xam ne nit ñi di wax lu ci bari julli ci yonent bi ngir ñu mën a ràññee ne nabi ak rasul du benn. Loolu ñaari mbir la yu Yàlla xaajale. Yàlla nag li mu xamle ci Alxuraan, te loolu ko dem ci vidéo yu njëkk yi ko ci fekk, ci vidéo 20 danga ko ci fekk. Yàlla li mu xamle ci Alxuraan mooy nabi moom yonent bi moom mooy ki nga xam ne moo, waaye rasul moom Yàlla waxul ne dina jóg. Waaye nag lu mën a xew, Yàlla jàngee na ci Alxuraan. Su leen demee ba tey ci suratul Araf, mooy li muy wax ne: wa li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu tekki ne: yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayaati fa man ittaqee wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ama Yàlla day wax ne maanaam ngir bépp jamono ab yemuwaay. Mu ne yemuwaay boobu nag suñ ca yeggee, kenn du nga xam ne duñ ko mën a yéexal donte ab saala, duñ ko mën a gaawal donte ab saala. Mu tekki ne ay yéen doomu aadama yi, maanaam suñuy ndaw suñu leen suñ borom di wax ne ay yéen doomu aadama yi, ay ndaw suñu leen dikkalee di leen nettalil aaya Yàlla yi. Kon li ñuy wax lu leer la, ndaw lu fi ñëw aaya Yàlla képp lay wax, mënul wax leneen. Imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati, ay ndaw yu bokk ci yéen suñu leen dikkalee di leen nettalil aaya Yàlla yi, ku ci bàyyi xel te baaxal, mais ku ci bàyyi xel te defar, bañ a doon kuy yàq comme ni ko nit ñi di defee. Da ngay ñëw di leen wax waxu Yàlla, di ko fàttali nit ñi, di leen ko bàyyiloo xel. Am nit ñoo xam ne ngir seeni intérêt dañuy sukkandiku ci loolu di wuta lëntal loolu ak di wuta yàq li nit ki di wax, ngir bañ nit ñi yeewu, ndax jàpp nañu su nit ñi yeewoo seeni intérêt yàqu. Mooy comme li fi nekk lu mel ni ci réew mi, ñuy waaraateeg ñi ñuy tuddee sëriñ ak xam ne loolu rekk seenub liggéey.
Bii mooy première vidéo, ñu ñëw ci deuxième vidéo bi incha allah.
Yàlla suy wax ci nabi dafa nekk loo xam ne maam jamono da koy tënk, loo xam ne dafa ànd ak dundam. Su waxee nag rasul nekkul lu jamono tënk, loolu risaala bi lay àndal, ndax rasul bi li ko taxoon a doon rasul mooy risaala ba ca boppam. Kon loolu nekkul ne maanaam ndax maanaam ñàkk a bàyyi xel lenn li moo tax mënuñoo xam li mu doon, ndax xam nañ li mu doon, ndax Alxuraan li nga doon wax sànq ci laa lay delloo.
Ok, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo yéen ñëpp. Léegi premier laaj bi ñu am laaj mooy Oustaz Aba, ginnaaw bi ñëpp dégloo vidéo yi, li ñuy laaj mooy ndax maanaam l'islam jii jullit ñëpp bokk, l'islam leeral na ndax yonent dina ñëwaat ci kaw suuf ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, way laa buntu yonent moom Yàlla suñu borom tëj na ko. Déggoo mu baax? Yaa may dégg bu baax?
Sa wax day dagg.
Ah, day dagg. Xaaral ma ñëw ci beneen compte bi. Yaa may dégg bu baax wala ba léegi c'est la wala ba léegi benn la rek?
Waaw, maa ngi dégg de, mais sànq bi ngay wax même vidéo bi nga koy teg da doon dagg.
Mën naa ko recommencer waat kon. Ah, yéen a ma doon dégg wala ma recommencer waat vidéo bi?
Waaw, vidéo bi ni nga ko déggee leer da doon dagg quoi.
Kon baa ma recommencer waat ko kon.
Waaw, laay gars yi ba xam man dama war dégg.
Alhamdulilah, Bamba Isaaxa wala Badara, vidéo bi ma ko doon teg da doon dagg ci yéen wala leeroon na?
Baax na, connexion Oustaz moo rouge quoi.
Waaw, kon waa Oustaz Ba daa mel connexion baaxul moom la connexion.
Connexion Oustaz moo rouge, moo rouge, moo rouge, moo def trois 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 barre xaw ma deux barre.
Baaxul kay connexion loolu laa.
Mais mu ngi doon dem de, waaw.
Ñi ci suuf, même ñi ci suuf ne nañ baax nañ.
Kon baax na ko fekkee jàll nag baax na.
Waaw, même ñi ci suuf
Waaw, connexion Oustaz moo doon rouge, mais baax na, baax na, baax na de, baax na, baax na.
Waaw, kon Waaw, léegi ñun li ñu bëggoon a leerlu Oustaz Aba mooy ndax l'islam gii ñu bokk, suñu boroom yónni ay yonentam yu baree baree bare bare ba wàccee ki mu mujjee yónni, ba wàccee ab yonent mu tudd Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñuy laaj ndax ginnaaw moom ab yonent dina fi dellusiwaat, waaw wala déedéet.
baax na.
Waaye li nag sama camlangal la ci pas-pasu quraan yun, ñoom ñu wax ne lépp a ngi ci biir téere bi. Kon bu fekkente ne ab yonent war naa ñëwaat ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, kon lii le minimum mooy Yàlla wax ñu turu yonent boobu, leeral ñu ay leer yu leer naññ naññ. Kon aaya ci ñëw duñ ci ñëw, dañuy bàyyi Oustaz Aba moom mu ñëw ñu ci aaya incha allah rabbi. Bismillah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp. Sëñ Moustapha, yaa ngi may dégg bu baax a baax?
Waaw, bismillah, ñoo lay dégg bu baax a baax kay.
Voilà, ñu nuyuwaat ñëpp di wax rek suñu programme tey jii moom mooy ci wàllu diggante rasul ak nabi, ndax rasul dana ñëwaat gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla ni wax xaatama nabiyiina, kon ndax yonent bi nabi rek la kase kasewul rasul yi? Nañ ko leeral incha Allah. Leeral tamit ndax Yàlla, comme waa ji nee na moom Yàlla toppaloo wu ñu fenn yoon nabi, rasul lañuy toppaloo. Ñu xool ndax Alxuraan loolu la wax wala déet, incha Allah. Yàlla de saxal na ci Alxuraan ni bépp rasul boo xam ni yebal na la, jox na la ñaar, mooy jox na la téere, jox la ay miracle. Yàlla ni laxad arsalna rusulana bil bayinaati wa anzalna maahum alkitaaba wal mizana li yaquma annaasa bil qisti. Maa ngi ca sootul Hadid, aya 25. Yàlla mu ne musuma yebal, yebal naa sama ndaw yi ma yebal yépp. Kon ndaw lu ma yebal rek jox naa la bil bayinaati, ay preuve yu leer, muy ay miracle yoo xam ni nit ñi dañu xam ni kii Yàllaa ko yónni, ndax lii muy def ñun lot nañ pour def ko. Wa anzalna, ma wàccee ci rusul yooyu, maahum, ànd ak ñoom, alkitaaba, téere. Kon li Mbàkke Saaxo wax nii, rusul bi bu ñëwee day jàng ay kese, Alquran moo ko njëkk a weddi, ndax Yàlla moo ne wala xadd arsalnaa, dëgg-dëgg yebal naa, rusulanaa, samay ndaw, bil bayyinaati, ci ay preuve yoo xam ne dañuy wan ni ñii yonent Yàlla, yonent bi Yàlla yónni, muy ay kéemtaan. Yàlla mu ne wa anzalnaa, ma wàccee, maahumul kitaaba, ñoom ñépp ku ci nekk ma jox la téere. Kon rasul bu ñëw jox la téere. Léegi ñoom ñiy woote woo rasul, Alxuraan lii la wax. Léegi ana seen téere ñoom? Ndax rasul bu ñëwee dafay woote woo téere bu mu fekk? Loolu Alxuraan moo ko weddi. Muusa ba mu ñëwee la ko jox Tawraat, waaye Isa ba mu ñëwee rasul la, wa rasulan ila bani Israila, Yàlla da ko jox Injil, attewul Tawraat. Muhammad sax ba mu ñëwee rasul la, Yàlla ko jox Alxuraan, attewul Injil. Kon rasul bu Yàlla yónni rek dalay jox téere boo attewoo, jox la ay miracle yoo xam ne ñooy wane ni yow mii rasul nga. Kon ñoom ñi woote woo rasul, ana seeni miracle? Ana téere bi Yàlla wàccee ci ñoom? Nga ñëw fekk fi téere boo xam ne Yàlla ko wàccee ci benn rasul, ci benn rasul ngay jël téere yi di ci jukki, di ci wax, di ci tënk say àtte bopp, ñëw rasul nga. Xam nga caaxaan mënta weesu loolu. Loolu boo ko saxalee rek moom mooy yow weddi nga Alxuraanu Karim, ndax Yàlla ñu ne wala xad laxad arsalna rusulana bil bayinaati wa anzalna maahumul kitaaba. Damaa yebal sama ndaw yi yépp, ma wàcce ci ñoom ay miracle ak ay téere. Kon képp ku woote woo ne Yàllaa koy yónni, lay njëkk a weddi mooy ana sa téere bi la Yàlla jox. Kon rusul day am téere, rusul dafay ànd ak ay miracle. Moo tax Nuuxu alayhi salaam bi nga xam ne bokk na ci yonent yi jiitu, Yàlla ne wala xad arsalna Nuuhan ila xawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa axadahum tuufaanu wa hum zalimun. Yàlla wax fa anjaynaahu wa ashaaba safinati wa jaalnaaha ayatan lil alamin, muy miracle. Kon Nuuxu alayhi salaam bokk na ci miracle am. Xoolal suñu Borom subhaanahu wa taala defarloo ko gaal, dajale ko lépp loo xam ni ay mala la, góor ak jigéen, lu am ci àdduna bi yépp. Ahmil fiha min kulli zawjayni isnayn. Waa dëkk di xool, gis Nuuxu demul ci àll bi pour jàpp leen, waaye bu ci nekk ñëw dox nga ba ñëw ci gaal bi yéeg. Kon miracle boobu waroon tax xeetu Nuuxu yeewu xam ne Yàlla yónni Nuuxu. Kon Yàlla jox na ko miracle ndax rasul la. Waaw, Ibrahima alayhi salaam rasul la, Yàlla jox na ko miracle, bokk na ca xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Bañ ko sànnee ci safara ba, Yàlla ne safara melal comme galaas bu ànd ak jàmm ci Ibrahima. Xool dëkk bi yépp taxan taal, def pax bu rëy, muy benn ngaaraw muy tàgg ba munoo ko jeme jege, ñu def benn lasper sànni ci Ibrahima alayhi salaam, mu dugg ci biir, muy tàkk ba jeex tàkk, ñu ñëw fekk Ibrahima toog. Ba miracle ba wërëy loolu. Kon rusul bu Yàlla yónni jox na leen miracle. Luut alayhi salaam, Yàlla mu ne wala xad raawaduuhu an dayfihi fatamasna ayunahum. Bi ñu ñëwee kër nu Lóot pour bëgg a sàkku malaaka yi ak ay nit lañu, Yàlla mu ne maa effacé seen ba di gisatuñu. Xoolal dëkk ba yëpp bàbbeeku ñëw di jéem a fexe, Yàlla gumbaloo leen, ñu mootuñu gum, mootuñoo gis. Kon waroon nañu yeewu ni ki def lii, kon xam ni kii Yàlla ko yónni. Samuuda muy Saalix, wa aatayna Samuuda naaqata mubsiratan la Yàlla wax. Maa joxoon xeetu yonent Yàlla Saalix ba, joxoon Saalix gileem ba muy miracle pour ñu mën a dellu ci Yàlla. Kon rasul bi Yàlla yónni jox na la miracle. Waaye Muusa alayhi salaam, miracle am kenn dootu ko waxati. Yat ba, loxo ba, Yàlla ni ko anadrib bi asaakal bahra, dóoral sa yat bi ci géej gi, mu daal di xar. Firawna ngi jàkkaarloog moom ak gaa yi Firawna ñu gis ko. Kon Yàlla joxoon na ko miracle. Isa bnu Maryama, Yàlla ni wa rasulan ila bani Israila anni xad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayri fa anfuqu fihi fa yakunu tayran bi iznillahi. Ba aaya ba jeex. Isa defat picc ci ban, ëf ko mu nekk picc, mu dekkil ku dee ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, di faj ñu feebar ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, loo xam ni ay xeetam tële nañ ko, mënuñu ko. Kon rusul bu Yàlla yónni rek, Yàlla ne dama lay booleeg miracle boo xam ni mooy tax nit ñi xam ni yow Yàlla la yónni. Moo tax toujours Yàlla wax ni jahadu biha wastayxanatha anfusahum, weddi nañ ko waaye xam ne lii dëgg la. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sax wax ni amul benn yonent bu Yàlla yónni lu dul Yàlla dana ko booleeg ay miracle yoo xam ni dana mën a indi ay preuve yoo xam ni gaa yi xam ni ki Yàlla ko yónni. Waa léegi yonent Yàlla Muhammad sallama, yéen nii ngeen alxuraan kese la ko Yàlla jox, ana miracle am moom? Te Yàlla moo ko wax, Yàlla ko wax, wala xad laxad arsalna rusula bil bayinaat, rusul yëpp jox naa ay miracle, wa anzalna maahumul kitaaba, yonent bi ci rusul la bokk. Léegi ana miracle yonent Yàlla Muhammad sallama? Génne ko alxuraanu karim. Bu dee alxuraan kese la ko Yàlla jox, génne ma miracle yonent Yàlla Muhammad sallam bi ko Yàlla joxoon. Miracle bi ci gën a rëy dañ ko weddi, muy Isra wal Miraj rek, weddi ngeen ko. Ngeen taxaw nga ni Isra wal Miraj rañaan gi mooy jóge Màkka dem Madina. Ngeen jël gàddaay def ko rañaan. Loolu mooy nilaar ak ñàkk xam. Gàddaay dañ koo génnee Màkkatal Mukarram, li yuxrijuka aw yaqtuluka. Waaw, wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayru makirin. Kon dañ ko bëggoon a rey mook ay gaayam, fexel ko, Yàlla digal ko mu dem Madina Munawwara ak saxaaba yi rawale seen diine. Waaye gàddaay rañaan gi nag moom, Yàlla dafa ni li nuriyahu min ayatina, ngir ñu wan ko samay miracle. Kon ñaari bokkul la. Kon nit ki kon topp caaxaan weesuwul ngeen ñëw nit ki jël loolu bañal yonente la miracle, mu taxaw leen riñaan gi mooy gàddaay gi. Te Yàlla bu muy wax gàddaay gi ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid aqsa allazi barakna hawlahu lan li nuriyahu min ayatina. Yàlla dafa commencé tagg boppam moom Yàlla, bàkk boppam kañ ngir lan? Miracle yooyu nga xam def na ko. Yonent bi dem baytul muqaddas, jóge fa miraj. Moo tax ba mu rasul ne yéefee di ko laaj ne ah dem nga baytul muqaddas nu mu mel? Xam nga nit maa dem bërëb te bu ko bàyyi xel, waaye Yàlla wan ko ko mu gis. Allahu akbar. Mu wax leen fa ay mbir, dañu nag benn caravane buy ñëw ci yoon bi, nangam ak nangam, gileem bu weex moo jiitu, gileem bu nangam moo jiitu. Jàpp naa ni jour sangam dañoo rek si Madina Munawwara, dañu Makka. Te pourtant caravane dañuy dox di campé, bu ñu jógaatee beneen gileem mën naa jiitu. Waaye Yàlla pour dëggal yent bi wax, fexe na ba gileem boobu moo jiitu bu ñu dugg Makka Mukarram. Muy ay miracle yu rëy, yéen ngeen weddi ko, ngeen ni ràññaan gi mooy gàddaay gi. Te Yàlla mu ne dafa jóge ci jàkka dem ci jàkka. Yonent ba muy jógee Makka dem Madina, Madina amul jàkka, jàkka ji moo ko fa tabax. C'est pourtant waa ji wax na caaxaan yi ànd ak loolu yëpp, gaa yi ko topp muy ay saxaabaam gëm nañ ko. Kon weddi ngeen benn miracle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen miracle bi, Yàlla moo ne iqtarabati saatu wan saqal xamar. Boo demee sootul xamar, première aaya, loolu boo fa yemoon kese si alxuraan doo xam lan la fa Yàlla bëgg a wax. Bés ba ci jege ne xar nañ weer wi, léegi la fa Yàlla bëgg a wax. Waaye demal ca sunna, ci histoire moo lay leeral lan la fa Yàlla wax. Mooy yéeféeru Màkka yi ñoo demandé yonent bi mu xaral leen weer wi pour ñu mën koo gëm. Yonent bi ñaan Yàlla, Yàlla xar weer ba mu def ñaari parti. Ñu ne ko lii njabar la. Allahu akbar. Yàlla wàccee.
Aaya iqtarabati saatu wan saqal xamar. Ah, bés ba jegee de, ndax xar nañu weer wi. Muy miracle boobu kon sunna moo la koy leeralal, te weddi ngeen sunna. Te Yàlla nee na yonent bu ma yónnee jox naa la ay miracle. Yàlla wax ni wa iza ra'aw ayatan yastasxiruun wa qaalu in haza illa sihrun mubin. Fu leen yonent bi indi lay benn miracle la, lay gis yéeféeri Makka yi dañ koy sabati leen jabar la. Ana miracle yi? Kon nekk yonent bi daan na wan yéefaru Makka yi ay miracle, ñoom ñu naan li njabar la. Ana miracle si Alxuraanu Karim? Alxuraan indiwu ko de. Kon nga xam ni kon yonent bi sasam Yàlla jox na ko loo xam ni tudd ko ci Alxuraanu Karim. Bu dee lool rek tudd ko Alxuraanu Karim rek, génne leen ñu miracle yii Yàlla wax ni fu leen yonent bi indi lee miracle rek, gaa yi ni lee njabar la. Wa iza ra'aw ayatan yastasxiruun wa qaalu in haza illa sihrun mubin. Mi ngi ci suutu Safaat aya 14 15. Kon yonent Yàlla Muhammad, boo demee sunna ngay fekk miracle yi nga xam ne def na ko. Bokk na ci nabul ma, ndox moomu doon bal diggante baaraam yi, bi saxaaba yi demee ci guerre dem ba seen ndox di jeex, ñoo wax ko yonent bi sa salama, yonent bi jàpp daal di baaraam yi daal di ball, daal di génnee ndox di xelli. Saxaaba yi gën a ñoom ñëpp ñu root seeni bagaan ba mu fees del. Allahu akbar. Bokk na ci miracle yonent Yàlla maam salama mooy ba mu dee jógee Makka dem Madina, ñu tabaxal ko jàkka ji, dañ amoon benn ëkku tàndarma boo xamee dañ ko doon teg ca yonent bi doon taxaw di xutba. Ba xëy bés ñu defal ko benn minbar. Yonent bi jóge ci ëkk bi léegi dem ci minbar bi. Saxaaba yi nee dañ doon toog di dégg minbar bi di bimm comme xale ba yooxu. Ndax lan? Yonent bi taxaw bi foon taxaw tudd Yàlla tey manqué na ko. Ba dañuy yonent bi moo wàcc ci minbar bi ñëw ba ci ëkku tàndarma bi daal di ko tatafu, mu daal di comme ni xale di xiixatee xiir bay tekk noppi, mu daal di ko bàyyi. Allahu akbar. Muy miracle boo xam ni Yàlla defal na ko yonent Yàlla ma te weddi ngeen ko yéen. Bokk na ci beneen miracle bi mooy yonent bi ci xare Uhud yéeg na kaw montagne Uhud, moom ak Ababakar ak Umar ak Ousmane. Uhud daal di yëngatu. Mu ne ko usbut yaa Uhud, fa inna alayka annabiyu wa siddiqu wa sahidan. Ne la wóor ni ñaara nekk ñett ñii ña nekk ci yow, yonent bee nekk ci yow ak siddiq ak ñaari sahid yi. Ñaari miracle la fa am. Uhud ba mu yëngatoo montagne ngir nekk yonent bi nekk ci kawam, yëpp daf ko wax Uhud daal di dal. Yonent bi wax benn information ni ko yonent bee nekk ci kaw ak siddiq ak ñaari sahid ya. Kon yonent bi xam na ne Ousmane ak Omar dañuy sahid. Allahu akbar. Muy beneen miracle boo xam ne Yàlla jox na ko yonent bi sallama. Bokk na ci beneen miracle mooy xar dënnam génnee lépp lu neewoon loo xam ni lu ko mën a gàllankoor la di jikkoy doomu aadama. Ñu raxas ko ba mu set dugalaat ko. Mooy Yàlla ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma motali jikko yu tedd yi. Yàlla ni alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizraka allazi anqada zahrak, maa leeral sa dënn teggi lépp loo xam ne daf la doon gàllankoor sa yaram. Bokk na ci yonent bi sa sallama miracle yi mu def, saxaaba yi dem nañu xare, ñibbi seeguñu, seen dund commencé jeex. Ñu wax ko yonent bi, lépp looy am indi leen. Ñu lal benn mbalaan, ñu indi ngëbu tàndarma, ñu indi pot, ñuy sotti ba bopp yi. Yonent bi daal di ñaan, daal di pof place ba, ñu tibb leen. Saxaaba yi ne ku nekk da nga tibb sa bagaan ba mu fees dell. Bi ñu paree mu des fa loo xam ne lu tolloog lañ fa sotti woon. Allahu akbar. Loolu bokk na ci miracle yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci miracle bi ñuy wax Bisri ibnu Saad, ba ñuy gas xandaq muy ngaaraw moomu la xasatu ahzab, ñuy waajal gas pax góor ma def na war a mu ne dama xool yonent bi gis ci moom mandarga xiif. Ma daw ci soxna si ni ko ah, gis naa yonent bi mandarga xiif, gaawal lakk mburu. Mu rey gàtt gi ne woon foofu le, defar ko togg, soxna si lakk mburu. Mu daw ni yoon yow ba si yonent bi daal di ko dee ni ko ah, am na soxna si defar nag bariwul, man ngaa woo quelque rek tey si ay saxaaba. Yonent bi di eh yéen waa xandaq, diw de defar na ta ñam, ñëw leen ngeen xewlu. Yonent bi ni ko dawal nga wax soxna si bu mu tegg cin bi ci kaw taal bi. Mu daw ni soxna si ah, yonent bi dama ko wax mu woo ñëpp. Mu ne ko ah, mu ne ah, bu dee moo la ko wax de, kon am na tax mu def ko. Bii ñëwee mu ne ko mbaa tegg ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne saxaaba yi rang leen, gaa yi rang. Muy def dagg mburu bi, tibb def jox saxaaba yi ñu lekk ba suur ba mu jeex, saxaaba yi jeex tàkk, moom mu lekk ba bés. Bés Ibnu Saad nee na cin ba dafa mel ni dara boosé wu ci. Kan boobu bokk na ci miracle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci miracle yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi Pour wan ñu rek ñoom ñi nga xam ne weddi nañu alxuraanu karim, te Yàlla nee na yonent bi jox na ko ay miracle yu baree bare, nañu génneel benn miracle la ñaa si alxuraanu karim, duñ ko génne. Bokk ci miracle yi mooy yonent bi dugg na benn jardin ci jardin waa ansaar yi bu ñu collecté, am benn gileem bu daw ba ci yonent bi daal di sukk rëpp, rangoñ yi sotteeku. Yonent bi ne: "Ana kan moom moom gileem bi?" Benn xale ñoo ni ko: "Man la." Mu ne ko: "Ragal Yàlla ci gileem bi. Gileem bi ñëw na jàmbat ci man yi, da nga koy liggéey liggéey métti, doo ko jox mu lekk ba suur." Allahu akbar. Gileem bi Yàlla xamal ne ko kii rasulillahi la, mu ñëw diis ko soxlam. Yàlla waxloo ko, Yàlla déggloo yonental man waxu gileem ba, mun a xale ba: "Ragalaa Yàlla ci mbindeefu Yàlla bi nga koy liggéey loolu yem te di ko jox mu lekk ba suur." Kon bokk na ci miracle yonental mat bi nga xam ne tëjee nag, ndax bàyyi na lool, mooy yonent bi gàddaay na ki la kon voyage na, romb benn jigéen boo xam ni mi ngi yor benn doom boo xam day crise. Mu ne ko: "Yow rasulullahi, sama doom ji day crise bi lu bari, te fi mu koy gën a daalee may bu ñu nekkee ci ndab di lekk." Ni ko: "Jege si." Mu jege si, mu ubbi gémmiñ gi, ñaan, daal di ci tuf, daal ni: "Uxruj aduwallahi, ana rasulallah. Génneel yow noonu Yàlla bi, man la rasulullahi." Dal ni ko ndaw si: "Demal, suñu retourné nga jaaraat fii wax ñu xale bi def." Ba ñuy retourné waat jeexal seen voyage bi, dañu ndaw ci fekk ndaw ci place boobu la mu yor ñaari xar ak sunguf meew ak diwu ñor pour jox ko yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ni xale bi def, mu ne ko boobu ba léegi alhamdulilah bi alamin. Kon bokk na ci ay miracle am yi lañ ci lim quelque rek pour wan leen kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy laaj coraniste yi mooy suñu borom moo saxal ni: wa iza ra'aw ayatan yastasqiruuna wa qaalu in haza illa sihrun mubin. Yéeféer yi fu ñu gisee yonent bi indi benn miracle ci miracle yi ko Yàlla jox rek, njabar la, comme ni Firawna waxoon Muusa. Yàlla ne: wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kazzaba wa aba. Wan naa ko samay kéemtaan yépp ma joxoon Muusa, mu weddi daal di bañ. Xaala ajitana li tuxrijana min ardina bi sihrika ya Muusa. Ndax da ngaa ñëw pour génne ñu suñu dëkk bi, yow sa njabar gi, yow Muusa. Kon ndeke yonent fu Muusa indi miracle rek, xeetam ñi ko gëmal njabar nga indi. Nag li leen di laaj mooy te sootu Safaat aya 14 15, Yàlla nee na yonent bi saa yu indee miracle rek, yéeféeru Màkka yi dañ naan ko: "Yow lii njabar la." Wax leen ñu miracle yooyu anamu ci alxuraanu karim, bu dee alxuraan kese la ko Yàlla joxoon, incha Allah. Kon Cheikh Moustapha, ñëw deuxième étape bi, incha Allah, nga dugal vidéo boobu ñu vidéo ñu leeral ci.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba. Li nga fi wax leer na nañ nañ leer.